Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk SM Info, ñu ngi leen di bu baax te di leen ziar. Tey la vendredi 8 août 2025, ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Ragal naa na lu weesu tey sax, ñun moom dañuy pause ba màggal gi weesu, incha Allah, bu ci Yàlla àndee, ndax dafa commencé xat ci ñun. Xëy na nag yeneen gars yi moom seen information yi ñoom Youssou yooyu peut-être mën naa muy continuer ci kanam, waaye man moom yaakaar ma ne dinaa continuer di ko man, ndax day commencé xat ci man màggal gi. Waaw, màggal gi jàllee tuuti rek moom xaw a wàññeeku, ñu dellu si waat incha Allah bu ci Yàlla àndee. États-Unis am na ci ay nouvelles sanctions américaines yoo xamante si ni ñoom visé nañ ko 18 te 18 unité yoo xamante si ni li tax ñu visé seen sanction yooyu, nee nañu dañuy jàppale Iran. Démb lañ ko xam ne 7 août, États-Unis ñoom dañoo désigné 18 unités ak ay individus, 18 unités ak ay individus yoo xamante si ni nee nañ dañ leen di sanctionné, ndax nee na ñoom dañuy faciliter l'évasion des sanctions de l'Iran, maanaam sanctions yi nga xamante si ni américains yi dañ ko teg Iran, unité yooyu ak individu yooyu dañuy jàppale waa Iran pour mu fexe ba rëcc ci ak répression nee na bi nga xamante si ni dañuy continuer di ko def peuple iranien bi, moo tax ñu sanctionné leen. Loolu daal lañ wax. Nee na ñoom dañuy continuer di perturber plan yi nga xamante si ni Iran da koy teg pour échapper ñoom seeni sanction, ak danañ fexe ba def lépp lu ñu mën daal ba ay revenu moom Iran du revenu du ci am ay accès. Danañ fexe ba couper ko tamit source yi nga xamante si ni moom la ñuy amee arme, ndax nee nañ loolu liñ ci jublu lépp, nee nañ pour protéger peuple américain bi. Loolu la secrétaire trésor bu Amérique bi xam ne. Léegi ñu wax ci tukki boobu nga xamante si ni premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko amal na ko foofu ca Chine. Ñu sukkandikoo ci yenn média yi bitim réew yi, média yi réew mi nag gisaguma ñu wax ci ay détails, xëy na maa leen toppagoon moo tax mën naa am gisaguma. Léegi nag ñoom signé nañ ay accord après benn réunion haut niveau boo xamante si ni ñaari délégation seq nañ ko, ginnaaw bi nga xamante si ni premier ministre bu Sénégal bi ak président turc bi amal nañ waxtaan ba noppi foofu ca palais présidentiel bu Ankara bi. Bokk na nag nee nañ ci accord yi nga xamante si ni signé nañ ko fa diggante ñaari parti, bu ñu sukkandikoo ci yenn médias yi ba tey bitim réew yi. Coopération, nu ma ko mën a waxee sax, coopération financière militaire yoo xamante si ni ñaari réew yi signé nañ accord yi. Am na ci beneen accord boo xamante si ni signé waat nañ ko, waaye accord bi day modifier daal. Xam nga dafa am beneen protocole boo xamante si ni mise soo nañ ko en œuvre, maanaam 28 janvier 2020, avant, juste avant corona bi. Loolu xëy na jamono Macky Sall la fi nekk. Léegi nag gars yi dafa am yu ñu ci modifié noonu ba tey. Modification yi def nañ ñaari réew yi ba tey signé nañ benn accord de coopération et de production conjointe de films et de médias audiovisuels multimédia entre les gouvernements de la Turquie et du Sénégal. Xam na kon mu ngi noonu ci wàllum média yi audiovisuel yeeg film yeeg yooyu, moom am na ci accord yi ñu signé. Loolu nag xawma lu mu war a doon noonu pour ñu bokk daal di def production yeeg yooyu. Loolu xawma lan lay tekki, lan lañ ci jublu daal. Waaye daal en tout cas lu mën a xew moom, suñ réew mi moom waris na cee jóg. Wax dëgg Yàlla, mbon gi moom bari na fi trop, rawatina film yi. Xëy na sax man léegi seetaanatuma ko, waaye daal liñ leen di soow bari na. Mel na léegi ak mbon kese la ñuy jàngale ci seen film yi. Loolu moom bu ma tase woon ak président Diomaye, mu ne ma lan nga bëgg Ñu def ko ci Sénégal. Film yooyu laa koy wax ñu jóg ci. Bu ne moon waxal leen rek, loolu dong laa koy wax de, loolu laa koy njëkk wax, ndax yaakaar naa ni ñuy yàqee nit ñi ëpp na. Ak ñi nga xamante ni dañuy sol lu bon nekk ci réseaux sociaux yi. Nii yëpp ñu ngi dégg ay affaire yu kocc gi. Xëy na moom li mu def moom bon gi moom foo ko takk, loolu mu daan def foo ko takk weesu na ko bon gi. Waaye pourtant nit ñi ñoom daanaka loolu duñ ci wax lu bari, te fekk même ñi nga xamante si nii ñoom ñoo doon jàllo ba muy jël seeni vidéo di ko partager, ñoom tamit def nañ ay ñaawteef yoo xamante si ni moom tamit mbon gi foo ko takk weesu na ko. Xëy na kee la ñuy tudd moom, kee moom la muy def dafa ñaaw moom, loolu moom ñaaw gi foo ko takk weesu na ko. Waaye ñee tamit nekkuñ ci yoon, ndax ñu ci ëpp, ndax ñu bare bari ci ñi muy publier seen vidéo nekkuñ ay borom kër ak soxnaam, ñu bare bari ci ñoom ñu doon mooy Yàlla ba mu jot ci seen vidéo yi, xaw ma nu mu ci jotee ba di ko partagé. Loolu nag dara jaaduwu ci. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci seen yenn média yooyu, dañoo wax ne ci conférence presse bi nga xamante si ni moom la premier ministre bu Sénégal bi doon amal seq kook président Turquie bi, premier ministre bu Sénégal bi moom Ousmane Sonko sant na ko, sant na Turquie ci position yi nga xamante si ni moom lay am. Ba nee nañ Ousmane Sonko nee na Erdogan, yéen toujours da ngeen di taxaw sunu côté, ba ci sax ay ci ginnaaw foo xamante si ni kenn newu fa, da ngeen ñuy jàppale, maanaam à huis clos ak ba ci sax en dehors des règles du protocole, lépp yéen da ngeen taxaw ci suñu côté. Ba tey Sonko junj na comme relation yi nga xamante si ni moom moo dox ci diggante ñaari réew yi ci côté stratégique yooyu yëpp ak développement gi nga xamante si mu ngi continuer di ko développé. Ba tey moom président Ousmane Sonko ma ngay wax ne ñun pare nañ tamit pour def lépp lu ñu mën ba nu mu tudd sax relation commerciale yi nga xamante si ni wala commerce bi nga xamante si ni moom moo dox ci diggante waa Turquie ak waa Sénégal, ñu fexe ba mat milliard dollar. Ba tey moom président premier ministre Ousmane Sonko mu wax ne relation yi nga xamante si ni moo dox diggante Sénégal ak Turquie, ma nee na jamono yi loolu day dellu ci jamono yi yàgg yàgg, te loolu lépp rek li ko caractérisé mooy ay chaleur ak ay amitié moo ko lal. Te nee na rek li koy waral, li koy wane rek mooy, nee na li koy wane rek, liy wane relation yi ni mu yàggee, nee na fi mu toll nii Sénégal fu mooy ci Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Ouest mooy premier réew moo xamante si ni fa la waa Turquie ubbi seen ambassade ci Afrique de l'Ouest. Kon daal loolu bokk na ci li nga xamante si ni ñaari kii yi wax nañ ko. Nee nañ nag ba tey maanaam rencontre boobu deux parties yi doon seq, abordé nañ ci situation bay am foofu ca Palestine, lii xew foofu ca Gaza. Wax nañ ci lu bare bari, wax nañ ko ni mu demee népp, ñoom wax nañ ko. Boo wax ne li nga xamante saa yi moom lañ continuer def di nangu territoire yi jàmbur, nee na loolu nekk na loo xamante si ni kenn mënu koo nangu. Léegi ñu jàll ci leneen. Léegi chinois yi ñoom ñoo ngay tontu président wala boog américain yi nga xamante si ni ña nga doon jël ay sanctions yi nga xamante si ni dañ ko teg ci kaw Inde, comme ni ma ko waxee woon démb xaw ma barki démb, ndax rek dara waralu ko rek lu dul pétrole russe bi muy jënd, te gars yi jàpp ne pétrole bi day tax Russe am xaalis boo xamante si ni da ci financé guerre bi. Léegi nag moom menaces yooyu Amérique yooyu ñoom d'accorduñ ci. Léegi nag ministère des affaires étrangères bu Chine bi dañoo wax ne nee na bokk na ñoom am nañ droit, te loolu lu dëppook yoon la, ñoom waa Chine ñuy amal ay coopération économique ak commerce Ak ba ci énergétique sax. Nee loolu normal la, loolu am nañ droit seq ko ak mboolem réew yi nekk ci àdduna, mboolem réew yëpp nag, ba ci waa Russie kooku ñoom am nañ droit kii ko. Te nee na ñoom lépp loo xamante si nii bu ñu ko defee day tax ñoom seen secteur énergétique bi nekk ci sécurité, comme ni mu dëppook seen intérêt national, ñoom dañ koy def. Kon kàddu yooyu ñu ngi ko yëkkati ginnaaw bi nga xamante si ni Trump teg nay sanction ndax kii wu Inde mi jënd pétrole Russie bi ba noppi daal di menacer waa Chine nag, daal di wax ne mën naa am ñu tegaat leen yeneen sanction ndax rek pétrole Russie bi ñuy jënd. Léegi nag moo tax waa kii di leen tontu noonu. Maanaam Américains yi dañoo bëgg lu yomb, mel na ñoom moom nit ñi. Xoolal sànq li ma ci njëlbeen gi li ma doon wax rek ci Iran, ñu ne dañ leen tegi sanction ndax nangam nangam yi ay menaces lañ ci àdduna bi, ndax dañ leen teg sanction ndax loolu mooy dëppoo ak intérêt Amérique, nangam nangam, mel na ñoom ñoo moom nit ñi. Fii ñu ñëw ne maanaam kenn du xam doo ko expliquer. Moo tax àdduna bi doxuñ ci ay logique ak yooyu, ay lii moo war a am ak lii la yoon wax ak yooyu, ñoom seen yoon nekku ci. Ñoom doole dong lañuy doxee. Lii jàdd. Moom Trump nag annoncé na benn sommet de paix boo xamante si ni bu historique la ci ni mu waxee, boo xamante si ni danañ ko amal foofu ca Maison Blanche ci diggante entre l'Arménie ak waa Azerbaïdjan. Foofa ca Maison Blanche foofu lañ ko war a amalee, nga xam ne dana dalal président azerbaïdjanais bi ak premier ministre bu Arménie pour ñu signer benn accord de paix historique ci diggante ñaar réew yi. Moom li ko xañ jàmm mooy prix Nobel de la paix boobu nga xam ne moom la bëgg, moo tax yëpp mu ci sonn. Yaakaar naa sax man bu ma xuloo nag sama benn abonné te bu ko yëgee ne dañuy convoqué pour jubale lañu, loolu benn la ci ak maanaam jàppale gi muy jàppale Israël pour mu def ay ñaawteef. Xam naa day bëgg nag di jubale ñeneen ñi ci des pour suul lool, ndax Israël lépp ñaawteef wu mu def, Américains yi ñii am nañ ci wàll, am nañ ci wàllu bu mat sax, wala ñu buñ leen ci ëppalewul. Xam naa moo tax nag muy wër lu mu di ko def, moom Trump di jubóole ñee ak lu mu dugg ci, waaye fii moom mënut a def dara ba yëf yi du feeñ moom lii nga xamante si ni moom la nekkee. Léegi nag Trump moomu nga xamante si ni fan yi nee na mi ngi def lu man pour jeexal conflit bi xew ci diggante Russie ak Ukraine. Ci loolu sax nee nañu nga xam ne démb palais présidentiel bu Russie bi, Kremlin, dañu wax ne ñoom pare nañ pour ñaari président yi daal di daje ci fan yi ñu jëm. Léegi nag dafa am après ay information yu génn daal di wax ne Poutine moom nee na jàpp na ne moom ak dajeem ak président Amérique bi war nañu koo mën a amal, war nañ koo mën a amal fële ca Émirat daal, war nañ fa amalee ndaje moom nga xamante si nii mooy dox ci diggante Vladimir Poutine ak président Trump, nga xam ne depuis juin 2021 boobaak léegi Poutine dajewut ak président Amérique, ndax de juin 2021 avant guerre Russie ba Ukraine ci la daje woon ak Biden foofa ci Genève. Ministre des affaires étrangères bu Finlande moom dafa wax ne fi mu toll nii Américains yi dañoo war a imposer ay sanctions waa Russie. Loolu la wax tey ci ajuma ji, ndax nee na jàpp na ne sanction américains yi dana tax dana jàppale pour guerre bi daal di mën a jeex, guerre bi am foofu ci Ukraine. Yaakaar ne Trump tamit dana dox ay jéego pour teg ay sanctions waa Russie. Wax na ne tamit moom li nga xamante si ni gis nañ ko fi mu toll nii mooy Russie day wane ne moom pare na pour waxtaan am. Nee na loolu li ko waral, li mu jàpp ne moom moo ko waral mooy arme yi nga xamante si ni ma ngay fi mu toll nii, arme yi dem Ukraine nga xamante si ni dafa dolliku ci jamono yi, dolliku gum dolliku. Nee na loolu moom moo taral pression bi ci kaw waa Russie. Su ko defee Loolu tax mu kii ay yoon yoo xamante ne dana tax guerre bi jeex. Googu nag ñu fàttalee ne moom bi Russie attaqué Ukraine 2022, moo tax moom ñu daal di gaaw daal di bokk ci biir l'OTAN. Ñoom waa Finlande nga xamante si ni ñoom dañoo frontière ak Russie, ba nee nañ sax am na ci 1340 kilomètres yoo xamante si ni seq nañ ko waa Russie. Te ñañ waxee moom dañoo jàpp ne ginnaaw Russie dal na ci kaw Ukraine, buñ gaawut bokk ci l'OTAN, Russie mën naa dal ci seen kaw ak yooyu, comme ni mu ko defee Ukraine. Angleterre moom nee nañ ña ngay Grande-Bretagne ak Australie, ñoom ña ngay sàkku gouvernement Israël bi ñu dellu ginnaaw ci décision bi nga xamante si ni ñoom dañ koo jël pour nangu complètement Gaza. Ñoom ñoo ngi koy wax bu ñu sukkandikoo ci premier ministre bu Grande-Bretagne muy Keir Starmer. Dafa jàpp na plan wu Israël boobu pour nangu ville Gaza bi, nee na loolu njuumte la. Ma ngay woo gouvernement wu Benjamin Netanyahu pour ñu dellu ginnaaw, xoolaat décision bi ci nu mu gën a gaawee. Nee na daal lii mu jël moom fas yéene yokk ay wi foofa ca Gaza njuumte la. Loolu premier ministre bu Angleterre wax na ci lu bare bare daal ay détails yooyu ci jëm ci yooyu. Ministre des affaires étrangères Australie bi tamit wax ne mooy woo Israël pour mu bañ a def loolu, ndax day gën a yokk rek catastrophe humanitaire bi am foofa. Ci yeneen ak yeneen ci Israël ni ngi nga xamante si ni noonu lay doxee te dëppoowut ak traité ak droit international yeeg yooyu. Wax na ne tàqale ñaari état yi moom mooy benn solution boo xamante si ni moom moo mën a tax tàqale ñaari état yi, Palestine am état boppam, Israël am état boppam, mooy tax ku ci nekk mën a dund ci jàmm. Américain yi ñoom li Israël bëgg a def noonu, ñoom ñaawlu wuñ ko. Boo dee xool sax ci benn côté bi day mel ne dañ koo rafetlu, bay wax ne nag Israël ñoom ñooy xool la nga xamante ne moom la ñuy def ngir am seen sécurité. Waaye daal ñoom Marco Rubio, ministre des affaires étrangères Amérique, moom ma ngay yedd waa Hamas, jàpp na mbir mi ñoo ko waral, bay wax naan sax li fekk Hamas moom ma ngay continuer di nekk foofu ca Gaza, nee na jàmm moom du am foofu. Li fekk Hamas mooy continuer di am, jàmm du am foofu. Wax na ci yu baree bari ñoom américains yi, moom ministre bi, waaye moom seeni wax moom te ngeen ko xam, moom noonu lañ mel. Ah, ñoom waa Hamas nag seen jëmmi bopp wax nañ ci décision bi nga xam ne Israël jël na ko pour nangu Gaza googu, bay wax ne décision boobu nga xamante ni dañ koo jël, seen njiiti jëwriñ yooyu nga xamante ni criminel la ak gouvernement bi. Nee na ñoom fan la seeni prisonniers yi nga xamante si ni ñoom lañ jàpp, fan la ñuy mujj sax, neen intéressé wu leen. Ba noppi ñoom ñu daal di wax ne lépp loo xamante si ni waroon nañ koo def pour fexe daal pour ñu am cessez-le-feu, affaire bi daal di jeex, nee na loolu defoon nañ ko. Ba yooyu waxaat nañ ci yeneen. Nee nañ ne tamit maanaam lii nga xamante si ni moom lañ def, nee na rek mooy wane comme décision bu bett boobu, betteel boobu nga xamante si ni waa Israël ñoom def nañ ko, jékki-jékki rek génn ci négociation yi. Lii rek day wane ne lii mooy leeral lu tax Israël jékki-jékki rek daal di bàyyi négociation yi. Lii rek da koy waral, maanaam yéene ji ñu amoon, xëy na amuñu woon yéene pour accord daal di am. Ba tey ñoom Hamas ñu wax ne utilisation nga xamante ne wala Israël di utiliser terme contrôle, contrôle la ñuy wax au lieu que ñu wax occupation, waaye ñoom contrôle la ñuy wax. Nee na loolu benn tentative la boo xamante si ni tentative flagrante la bu mag boo xamante si ni dañ koy def pour échapper seen responsabilité légale lu jëm ci conséquences yi nga xamante si ni moo war a tukkee ci seen ñaawteef yooyu ñu def.
Wax na ne tamit ñoom fi toll nii ña ngay yan responsabilité bi lan américain yi, l'administration américaine bi, ñoom ñooy responsable, ñoom ñooy yor responsabilité ci bépp ñaawte foo xamante ni Israël def na ko, ndax kat nee na ñoom ñoo ko jàppale ci politique ak militaire. Ñu wax ne ñoom ña ngay woo waa Nations Unies ak nu mu tuddati sax, Cour pénale internationale, pour ñu jël ay mesures ci nu mu gën a gaawee pour arrêter lii ak jéem a teg ak ñu teg ci yoon kilifa yi nga xamante si ni ñoom ñoo jiite ñii. Baax na, kon nañ ko dagg foofu wala incha Allah. Man moom damay kii noppalu bu màggal gi jàll, su ko defee mu soog a ñëwaat bu ci Yàlla àndee. Yeneen gars yi nag xëy na ñoom ñuy continuer. Jërë ngeen jëf.